Leen di siyaare, di la wax dalal jàmm yaag ñi nga àndal ñëpp, di la wax ne dikk bi moom, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci lool, te luñ bëggoon la it nag. Wax dëgg Yàlla, xañ na dañoo mënta gis kun wax mu jokkoo ak yow, waaye ñëw gi moom neex nañu lool, ndax doo fi gan, yàgg nga fi, sa tiraanga, sa lépp fekk nañu fii. Avant tey, ci jamono Ablaye Wade ba léegi, sa loxo ci kër gi musu cee jóg. Loolu moom doon naa ci seere. Seere ji nag, li gën a wér te gën a wóor mooy ndox mi nga xam ne moom la ñuy jàppee ci jàkka ji. Ba nga nekkee maire bi ba léegi, sa loxo jógul ci fay gi. Ba ci facture yi mujj a ñëw rek, maa ko jël ci sama loxo jox ko Mor Dieng mii. Saa yu facture bi ñëwee, moo koy indi, yaa koy fay. Loolu nag defaloonu ko sa bopp nga ko defal, ndax li tax nga def ko sa bopp mooy Sëñ Tuubaa nga ko defal. Sëñ Tuubaa mi nga ko defal am na pay te dana la fay, ndax tool na jàkkee Sëñ Tuubaa ji ñu ciy jàpp di soxla ndox mi, waa kër gi soxla ndox mi, saa yu waree dem waxtu 5 ci la ñuy jàpp. Kon bu loolu amee, nga jël sa xaalis defoo ko ci lenn ngir wax ne man damaa bokk ci kër gi, ndax bu la neexoon loolu mën la bañ a fekk. Waaye ca jamono ya nga xam ne suñu borom mi dogal na nekkatu leen ci pouvoir bi, ñu arrêté woon li nga xam ne mooy indi gi, nga xamal nu ne bu leen ko bàyyi, ndax li ma leen di jox jëlee wu ma ko ci fenn, sans poche laa ko jële, te it Sëñ Tuubaa laa koy def. Kon nag loolu bu leen ko bàyyi. Loolu nga waxoon it, wax dëgg Yàlla, wéral nga ko, ndax yaakaar na boobaa léegi yàgg na, man na 10 at ak nangam ba ci. Kon ba ci facture bi mu jëre ñëw rek, kon yaa ko fay. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñun mun laa wax, mënu laa fay, dañ lay boole borom kër gi nga xam ne moo am fay, mu fayal nanu, ndax am na fay. Kon nag dañ lay wax rek ne la fii sa kër a dalal jàmm. Ah, yow nag li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ak jëmmi borom kër gi. Ñu liñ ci man suñu kamtalaay kattan danañ ci jéem lu man, ndax gor moom soo ko lebee, boo ko lebalee lu baax, lu baax rek la war a fay. Kon boo amee woon 10 at ak nangam, nga jël sa saw ñaq di ko def ci ndox mii nga xam ne moom la ñuy jàppee waxtu 5, kon loolu Yàlla nga ko defal, te Yàlla gis na ko, te ba léegi bàyyi woo ko. Te amaa loolu it sa teraanga dafay mas a ñëw naka jekk fekk noonu fi, te loolu xam naa ci lu bari, ndax man yàgg naa fi. Kon bu loolu amee, wax dëgg Yàlla, war nañ laa sant, war nañ laa sargal ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi ci jàppale ñu. Kon nag lu nu man mooy soobee Yàlla, incha Allah, lu nu man ci jàppale la, dinañ ci def suñu kem lay kattan bu soobee Yàlla. Kon ñi ngi sant ñëpp.
Bi nga fi nekkee maire de Dakar, ndax yow bi nga fi nekkee maire de Dakar fii muy Petersen gii, booba mbalit rek la woon, lu dee ñu sànni fa, lu ñu bub xëpp fa. Nga ni pàkk bii war nañ koo mën a jariñoo, kon naa ko wutal way néew doole yi ñu ciy daan seen doole ba ko borom di soxla. Loolu keroog ba ma ñëwee sa bureau ànd ak Baye Serigne Ngom, da ngaa wax ni man la Serigne Touba def may taalibu Serigne Touba, doon maire Dakar, doon président Assemblée nationale. Kon lépp lu ma mën ci dëkk bi dinaa ci liggéeyal Serigne bi. Jëf jooje nag duñ ko fàtte, ndax jëf moom lu mu rëy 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 ak lu mu tuuti tuuti tuuti, ki nga koy defal Yàlla nay nit ba du mu ko fàtte. Kon noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay wax ne la dalal jàmm, yaa ngi sa kër. Li nga bëgg ci kër gi yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal ci barke Serigne Touba.
Sëñ Ngom diwaanul Mouride dañoo mbooloo mépp daa taxaw, mu ni leen Pape Diop mii de, li dox sama digg ak moom mu jaar ci man jëm ci taalibe yi mat na 100 millions, te boobu mbooloo mopp mi fi nekk. Moo ko wax, may dégg ay yooni yoon, wax na ko fa kër Sëñ Tuubaa gee ba tey, mu ni li dox ci sama digg taalibe bi nga xam taalibe yi ma ko wax, ma wax ko ko mu yëkkati jox ma ko, ëpp na 100 millions. Loolu sëñ Ngom wax na ko ba tey. Kon nag te itam kër gii moom, wax dëgg Yàlla, 2002 ba léegi ndox mi facture yi seer na lool, facture yi ay 100 000, 100 000 yi topp def na ko fi ba tey. Kon nag ay ceeb yëpp ñëw na fi. Kon ñoo ngi lay sant ci wàllu taalibe, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla defal la xéwal li ngay wut, Yàlla na ko Yàlla jàppandil bi jaay siri bi.
Kàddu gi may jël nag Dafay loo xam ne li may wax la ma koo xam bu baax, ndax président Pape Diop mii day kenn ci man, di sama xarit, di sama lépp. Daayira bii nga xam moo soppi Sëriñ Fallou nekk ci kër sëñ bii, jamono bi nga xam ne dañoo amee jafe-jafe ñu lakkale fii, ñu dem Cheikh Amadou Lamine Bara, Moustapha Xuma dem Cheikh Amadou Lamine Bara wax ko ko, mu bindal ko leetar jox ko, ne ko boo demee jox ko, ña ngi ko jox jëwriñ Mbàkke yu. Ba mu demee jox ko jëwriñ Mbàkke yu, Mbàkke yebalaat ko ci baayam Njaga. Alaaji Njaga Géey woo ma na ma àndal ak ñii nga dem ci président Pape Diop, dañoo amee jafe-jafe, moo daara jaa ngi nii ci ginnaaw. Kenn bi ma demee ci moom mu ne ma Njaga Njaga ba ñetti yoon, ma ne ko waa Mbàkke, mu ne ma xanaa xamoo ne sëñ boobee la fa nekk taaliba laaj ca kër ga, kon la fa nekk lu fa yàqu man maa ko war a defar. Moustapha Xuma maa ngi dégg, ñu fi nekk ñi ngi dégg, mi ngi nii ba mu nekk ci bureau mu ne ma kon nag loolee Moustapha si dégg nga, mu ne ma loolee man maa koy def, yëkkati la mu war a yëkkati jox ma ko, ma yëg indi jox ko mu ñoom Moustapha Xuma mi ngi nii, mi ngi maa ngi toog, mi ngi toog. Kon nag loolu bu ko defee ci kër sëñ bi, moo ma wax kenn itam courant bi ak ndox mi nga xam ne du koy fay, keneen laa ko mos a xam ci kër sëñ bi, moom moo ma ko wax. Kon nag loola sëñ bi ñu ngi gërëm sëñ Tuubaa fay la, sëñ si Abdou Khadir mi nga xam ne moom la yaakaar àddina ak àllaxira fay la. Jërëjëf.
Téeméeri saaku ceeb muy fanweeri bëri. Moustapha Cissé Baye Niass ànd na maag moom ñëw si bureau, nga yor ndox mi di ko fay, ndoxum jàkk ji. Bi ñu demee ba Yàlla dogal Abdoulaye Wade wàcc, ngeen wàcc ci pouvoir bi, facture bi ñëw yëtuñu la ko, facture bi ñëwaat yëtuñu la ko, facture bi ñëwaat yëtuñu la ko. Yow yaa yónnee ne lu tee facture bi ñëw, ñu ñëw ci yow nga ni facture bii ma doon fay lu tax indiwu leen ko. Ñun ko ñun kat comme ni yëf yi demee rek moo tax mu ni musuma ko fay ci alal gouvernement bi, dee leen ko indi ma di ko fay, sama xaalis laa koy fay. 2002 ba tey jii yaa koy fay. Loolee man maa ngi Moustapha Cissé noo àndoon ñëw si bureau, nga nangu loolee wax ko di ko def ak lu baree baree bari. Sama rakk ngi jàngoon na ba am licence, am lépp, nekk fii ci kër gi liggéey liggéey dara. Bàyyi xaali xuma ma nga àndal, ma nga Tuubaa, xam nga bàyyi xaali bu baax. Bi ñu créé Dakar Dem Dikk, yaa ko ci jox ñaari place. Bàyyi xaali ñëw ni ma Pape Diop jox na ma ñaari place, jëlal benn bi, ma jël benn bi. Sama rakka ngee jënd na kër, tabax na ko, ma nga waa këram. Te gannaaw bu Yàlla yonent bi mu jotee ci place boobu tàmbalee liggéey la ko am, te loola su amee yawa. Kon soo ñëwee wax ko wàññiwul dara. Moustapha Cissé mi nga xam ne moo fi jëkk a nekk responsable, mook Baye Xaali ñuy ànd doon sa wëllër, di sa xarit, di sa mbokk, lu mat 3 at a ngi ma ñeent dafa wéradi ba munta génn këram, ñu yëgal la ko, nga ñaanal ko ak ñëpp ñaanal ko. Mooy la wax Baye Niass, Baye Niass ma ngi Tuubaa, lu mat 4 at a ngi génnul këram ndax wéradi. Ñu wax la ko, ñu ñaanal ko, suñu ko mënee dimbali ngir Yàlla ñu dimbali ko, ndax li ñu war suñu diggante ak ñoo ngi ci noonu, waaye luñ ca mën yaa ko ko daq. Kon noo ngi la koy diis di la ko yëgal, di ñaanit nag fii nga jëm Yàlla bu la pakk fen, Yàlla na nga fa àgg ak jàmm, ndax ku la ko joxit jox la loo xam, ku la ko joxit jox la loo xam ne bi nga ko yoree teg nga ko ci yoon, amoo xejj amoo seen. Kon nag noo ngi sant di gërëm. Daa xam ne lii su ñuy waxee Thierno Diop mi waxee ci turu sëñ bi, sama rakk wax waruma wax, waaye lii nag mënuma ko bañ a wax ndax yaa ko jëf. Yàlla na Yàlla jubal sa mbir sa barkeb sa liggéey ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf.